Wax naa ko suñu Ahmadou Rafaax yi, woo naa ko bu yàggul. Ma ne ko am na ñooñ dañuy tooñ, ndax liñ lay tooñe mooy dañ lay jobalise ak say bokk ak taalibe yi, ndax bi ngay wax sa xel sax ñëwut ci ñi niy wax ñu dagg ko kole, loolu ak tooñ la. Ah, te sëñ Ahmadou Rafaax yi kenn ku ne xam na position bi mu am ak kim doon. Wax naa ko keroog téléphone, nee naa ko ña gën a rëy ca ñoom di leen jiite ca Makka, garam boobu sëñ Fallu moo ma leen gënal. Noonu laa ko waxee téléphone, garam boobu sëñ Fallu moo ma leen gënal. Ak taalibe nun duñ ko kooj, duñ ko rax, dégg nga. Kon yow bu fekkee da nga am loo bëgg a wax Gana Messere, bul jël waxi sëñ Ahmadou Rafahi wala ngay jël waxi sëñ diw, déedéet, bàyyil jàmboor, kooku sama kilifa la. Mënoo fexe fexe ba moom ba ma woon moo ñëw mu pes ma, damay raay na ko ëskay Mbakki, te xam ne sama aajo faju na, ci pes mi la sama aajo di faju. Ah, loolu na ngeen ko bàyyi xel. Ginnaaw da ngeen a ngeme ab affrontement rek te ngeme ab defante. Man moom wala la sëñ Ahmadou Diop Paxa waxoon, walastu ubali bil baraya jamian ida gadibu wala in kunta radiya. Man boo ma meree du ma la faale, ndax sëñ Tuubaa gërëm na ma te xam nga ko yow. Ndax yow nangam daal. Kon daal man maa ngi baal ñëpp ak di baal ñëpp ak. Wax dëgg yàlla jommante na ma ak ay ñenn ñooñu moom wax may li ma ci gën a naqare mooy damay xam ne mbóot yi may dendale léegi-léegi neexuma. Xam nga mbóot doo ko dendale ku mel ni man nga jël aw mbóot di ma taf ci moom. Ah waaw, walaay, asalaamaaleykum.